Troisième confidence bi mooy benn ndaw soo xam ne nii tey si suba la ma woo téléphone, mënumaa teg li nga xam ne nii mooy voix am, mais ndax envoyé wu ma audio, daf maa woo te man duma enregistré su d'accord. Ndaw si dafa am lu ko dal, mooy ndaw si dafa sëy ba tas, mais ndaw si Europe la nekk. Non, ndaw si dafa yor as tuut, mooy yor na as tuut, mooy xaalis. Ndaw si sëy ba tas, mais ndaw si dafa dem ba nga xam ne bi mu tasee ba léegi mu dem xam benn waay bu nekk Sénégal. Waa ji bi mu ko xamee dafa dem bureau bi yëpp. Waa ji ba mu demee ba xam ko bi, waa ji ndaw si dafa ménager bureau bi yëpp, mu def ci ay meuble, defaral waa ji lu nekk, yóbbu ko xaw ma mooy xaw ma lan mass collection, fu nekk yóbbu na ko fa, defaral ko, di ko jël lépp ci xaalisam la koy dépassé. Ndaw si di defal waa ji rek, moog waa ji jàppante. Bi moog waa ji jàppantee ba pare, mu wax waa ji ne ko waa léegi la ma la joxoon sax, la ma la joxoon sax naa ko nangu suba. Waa ji changé cellule ba, cellule bureau ba, waa ji changé ko. Mu woo waa ji, waa ji jël ko téléphone, mu wax ak moom, waa ji mënul jot waa ji, mu jot xaytu waa ji. Xaytu waa ji ne ko ba nga xuloog moom yaa ko wax lii moo tax mu changé ko. Mu ne ko léegi sama ordinateur bi nekk ci bureau am dama koo bëgg jël. Kooku na ko amul problème, mu jox ko ordinateur, ñi bàyyante. Mu woo ko jot ko. Est-ce que xam nga lu ko waa ji wax? Waa ji na ko sax léegi ko yaa ngi def nii, léegi jeex na, léegi sama diggante yow damaa bëgg sax mu jeex. Ndaw si di misère. Ndaw si di misère, demee di misère ba toog ci benn instant boo xam ne ni
Ma koy mu siin, ma koy mu yaay, ma koy.
am loo xam ne nii da koo dal ci hôpital.
Be weyti si ma koy yaay, ma koy.
Mu nekk ci hôpital ba feebar yooyu yëpp dal ko, mu génn nekkaat ci jàmm, nekkaat. Léegi nag mu dalaat ko waat ci beneen góor. Gis nga loolu lépp bi ma ko waxee, dama ne ko waa baax na. Mu ne waaw, ma ne ko waaw loolu baax na de. Mu ne ma lan? Ma ne ko loolu baax na, del ko def. Góor boo amati del ko yóbbu mass collection, xaw ma mass damati. Ak sëñ Babacar Sy loolu laa ko wax. Ma ne ko góor boo amati waaw. Waaw def ko waaw yaay rasul. Kon jàpp naa ne kenn ku nekk ci ñun, bi mu ma waxee loolu dama ne ko boo amatee beneen góor del ko yóbbu mass collection, del ko yóbbu mass damati, mass lii laa ko wax. Mu ne ma Mohamed, ma ne ko dëgg laa la wax. Ndax nan la jigéen demee ba nga xam ne ni yow pour nga nekk ak góor fokk nga may ko dara. Li nga xam ne nii man nekk na mooy bi nga xam ne nii dem na ba ndaw si wax loolu, nan nga mën a nekkee góor tey? Boo nekkee góor fokk nga financé ko. Loolu ñàkk gëm sa bopp la, ñàkk gëm sa bopp la. Góor yi dañ koo jar. Benn góor, yow góor bu la joxul da nga ko yow, c'est-à-dire gis nga mën ngaa nekk ak nit mu am cër gim la jox ak respect bi mu la jox, nga mën koo sax di ko jëndal dara. Man li ma sama gëm-gëmu bopp la de. Man jigéen maa lay defal, man nga maa defal nag, Bu la neexee, waaye man jàpp naa ne man maa lay defal. Waaye yow pour góor nekk ak yow, mais yor nga as dara, foog nga wan ko ne ko yor na nga dara, doo respecté. Barke Sëriñ Babacar Sy, li nga yor bu jeexee mu dem bala fa. Ma ne yow li nga yor bu jeexee mu dem bala fa, ndax loo ko wan xaalis nga ko wan. Yow nga am sa taar rafet macha allah. Bu fekkee ne photo yi nga ma envoyé yow la de, yow laay wax, bu fekkee photo yi nga ma envoyé yow la, yaa ngi rafet macha allah, nekk jigéen, amoo lenn looy doxaanee góor lu dul sama xaalis bi nga yor. Boo jeexee boo jeexalee mu dem bala fa. Barke Serigne Babacar Sy, loolu complexe moo koy def, complexe bu métti. Nga xamoo nit sax léegi nii yaa ngi koy doog a xam, am xaaral ma aménager, xaaral ma jënd la ay bureau, xaaral ma defal la lii, xaaral ma defal la laa. Léegi nag boo paree mu dem bala fa, léegi looy def? Da ngay amaat keneen. Wax naa ko ko nag ci téléphone, barke Sëriñ Babacar, nee naa ko boo amaatee keneen defaat ko ko. Barke sëñ, ma ne ko li nga fi nga nekk, ma ne ko fi nga teg sa tànk foofu la de. Mu ne ma dégguma, ma ne ko fa nga teg sa tànk foofu la. Boo amaatee keneen yóbbu ko maas collection, muy jënd ay costume, xamu yu ma xamut, xamu maas collection mooy lan. Ba pare nag del ko yóbbu maas damati, xaw ma maas lan, del ko fi yóbbu rek. Yow loo amate rek del ko jox góor ñi. Barke sëñ Babacar Sy, fi fa nga teg sa tànk nag foofu la. Mu ne ma non, moom ma ne ko loolu la. Ma ne ko yow am na yoo xam ne ni ñàkk fayda la soxna si, am na yoo xam ne du jom, du c'est-à-dire du muus, ñàkkam xel la. Bu fekkee ne rafet nga yenn rafet yi, bu fekkee yow yaay nit ki nga xam ne yow yaa ma envoyé photo yi muy yow, yow amoo lenn loo xam, même boo rafetul sax amul loo xam ne gis nga dignité nit moo koy amal boppam. Góor bu la bëggee na la ko wan, muy respect, du xaalis, xaalis du dara. Gis nga balaa ngeen ne xam xaalis du dara nga am ko. Am na ñoo xam ne nii dañuy reetaan rek waaye bégguñu. Wax bi nga xam ne nii sama taaw mi ngi koy wax, barki Serigne Babacar Sy. Ma ne kaay ma wax leen dara, man su may jël du ma jël exemple ci keneen, damay wax sama bopp. Est-ce que xam ngeen ne man parfois damay toog, barke Serigne Babacar Sy, parfois damay toog man sama bopp ak li ma Yàlla may ci as tuut li ma may, aw ma lenn lu ma namm, ma toog man dong dem ba sama oto di jooy te kenn defuma dara, barke Serigne Babacar Sy. Billaahi wallahi talaahi, Yàlla ma tiim ci li may wax. Damay toog kenn defuma dara, as lu tuut li ma Yàlla may, ma dem ba toog sama oto, barke Serigne Babacar Sy, di jooy te kenn defuma dara. Ma ne nit mi ngi reetaan waaye bégut. Nit mi ngi reetaan waaye bégul. Mën ngaa am àdduna lu ci biiram te doo bég. Dama ne mbégte du xaalis kese, du xaalis. Kon jéemal am sa fulla bopp ba nga xam ne nii góor du la yab nga dem di doxaan góor ndax xaalis. Yor nga dara fokk nga wan ko ko, am yor naa lii, yor naa laa, am kaay ma defal la lii pour mu respecté la. Doo respecté, xam nga lu tax? Ndax gis nga li nga yor as néew day jeex, mu lekk la ba nga jeex takk mu dem bala. Barki Sëriñ Babacar Sy, day xaar ba nga xoolal, day xaar ba nga ñëw mu indi la. Ban góor ngay woo di ko jaay xaalis, oto bu rafet, mu aménager sa, nga aménager bureau am, defal ko loolu lépp, mu jékki-jékki nga ñëw mu lay wax non dema yow bëgguma ci yow dara. Dalay xëcc ba nga ñëw, dalay otal ñëwal nga ñëw, mu xëcc la ba nga ñëw, mu ratt la ba nga jeex takk, ba nga xam ne yow desatoo tos, mu ne la bàyyi bàyyi. Billaahi wallahi taala. Ma ne la bu dee góor bu am fulla dalay def comme opposant yi ak ñi nekk ci nguur.
Mooy tey opposant yi buñ toogee ne ñoom ki nekk ci nguur gi bu yaakaaree ne tey bu jàppee tey électeurs yi jox leen xaalis mooy tax mu voté leen. Ma ne la day jàpp électeurs yi jox leen xaalis, électeur bi lekk xaalisam ba pare bu demee mu voté keneen. Barki sëñ Babacar Sy. Waaw, yow moom du opposant moom, yow moom ci nguur yi, ci nguur lañ lay wax, yow nguur nga bokk. Da lay xëcc ba nga ñëw, da lay xëcc ba nga ñëw, ratt la ba nga jeex takk, mu wàcc la na la demal. Du la respecté. Gis nga respect jigéen moo koy may boppam ci góor. Te nag dinaa leen waxal loo xam ne nii tey bu leen neexee boo paree saaga leen ma ndey bu leen neexee, ndax yëguma ko, ndax duma lire commentaire yu bari. Gis nga, kaay ma wax la dara. Gis nga góor boo demee ba jox ko lépp, waxuma góor rek, gis nga nit, góor ak jigéen la. Gis nga nit am na ñoo xam ne nii boo demee ba jox leen lépp loo ko deseel. Nañ waxante dëgg. Ma ne dama ne góor boo demee ba jox ko lépp loo dese, loo ko deseel, wala jigéen loo ko deseel. Tey ngay jigéen nga jël tey bu dee tëdd mu tëdd ak yow, ngeen baal ma ci waxin bi ndax am na ñoo xam ne nii moom fokk nga wax leen wax ju leer. Bu dee góor nga tëdd ak moom, bu leen na haa nga ne ko haa, bu dee boo yoree xaalis jox ko lépp nga def ak moom loolu, loo yor jox ko, lu mu la wax lépp nga defal ko, kooku loo ko deseel dara. Nit nag boo ko demee ba jox ko lépp lépp lépp, desuloo ko dara, amul ci yow dara, c'est-à-dire amul ci yow point d'interrogation, amul dara lu des ak yow, soxatu la barke sëñ Babacar Sy. Parce que gis nga góor fokk nga am ci moom, fokk mu am ci yow point d'interrogation, mooy lu muy xaar te ñëwagut, ndax xamul sax ndax dina ko gis. Mooy ne waaye diw pourtant nag ah yaakaar naa ne ah vraiment dëgg-dëgg mu bëgg tëdd ak yow nga bañ, muy xiini xaana di xool lu mu am dana la ko defal, di yaakaar nag, day yaakaar. Góor foog muy yaakaar ci yow dara. Waaye góor boo xam ne du yaakaar ci yow tus, boo ne ko hë mu ne la hë, nga loo yor jox ko, barke Serigne Babacar Sy dalay dem bala. Koo xam ne nii bu ne la bu ne koo ngeen baal ma wax ji, bu ne la ibbeekul nga ibbeeku, mu nekk ak yow ba pare nag jékki-jékki tey nga mu soxla xaalis mu ne la jox ma nga jox ma, yow doo daraam doo tusam, yow bokkutoo, yow moom xaw ma kan waaye yow bokkutoo. Jigéen day am fulla, da nga fiy gis yenn jigéen yoo xam ne ni dañ fiy nekk di jaay fulla ak fayda, fekk ne yàlla na ma yàlla jégal sax naa noppi sax li ma bëgg wax. Dama ne nit, gis nga jigéen bu demee ba jox lépp góor ak lépp lu mu de deseloo ko, tey góor bi amul lenn, amul benn point d'interrogation bu mu am ci yow, amul benn yaakaar bu mu am ci yow, lu mu soxla am ko ci yow. Ah yaakaar naa ne koo xam ne ni amul lenn loo ko deselati, ah bu fekkee ne dafa goree di mel ni Mouhamed dalee dem bala. Góor fokk mu am ci yow point d'interrogation. Te bàyyi leen di jënd góor ndax xaalis, ngir xaalis, am xaalis a ngi nii, am man yor naa lii, am man damay voyage yi, am man lii laa am. Ñàkk fayda weesuwul lool. Góor day, jigéen day am fulla. Tey mu ne ma ci loolu wax na ma bi mu amee jëkkër dafa am benn waajoo xam ne nii France la nekk, même ndaw si de, waa ji sëriñ la. Sëriñ bi duma wax tariixa bi parce que tudd na ma ko mais bëgguma tooñ. Mu ndaw waa ji takk ko Europe, mu dem Sénégal. Biñ demee Sénégal benn jabar la, moom la xamee lu ne waa ji amoon na benn jabar. Mu dem Sénégal, xew-xew am, mooy xew-xewu fi tariixa bi mu bokk, mooy jëkkër ji, xew-xew bi mu bokk mooy tariixa ba. Et mu def lu mostu def, mu jël xaalis bi def loo xam ne ni nee nañ mbokkam mi mbokku jëkkër ji nee nañ kenn mësu koo def ci xaalis, ci Ci li mu def daal, li mu def wax dëgg Yàlla. Bi mu ko defee ba pare, am ñu fay toog naan ko ñaareel xaritu jëkkëram xaw ma lan ak lan, wax ay wax. Am ko ko okk ne ko ñaareel. Mu ne ko waaw ñaareel. Mu ne ko kaay wax ko ndànk. Mu ne ko wax ko ndànk mooy lan? Mu ne ko wax ko ndànk mooy yow yaay neuvième femme. Barke Serigne Babacar Sy. Ndaw si loolu la wax ci waxam. Waa ji ne ko la nga wax wax ko ndànk, yow doo ñaareel de, neuvième nga. Mu tiit. Mu ne neuvième. Ñu ne ko waa ji ne rakku jëkkër jee ko ko wax. Nee na ko kaay sama mag. Mu ne ko mu ne ko yow yaay neuvième, doo ñaareel de, wax ko ndànk. Ak la mu dépensé lépp. Xuloo am fa, ñoom ñaar ñi jàppante. Nee na lu mu dund ci sëy boobu kenn mësu ko dund. Moo tax nit dina am xaalis te bégut. Bu leen gis nit ñi fii Mouhamadoo ma Samba ak ma Dembook mu ñi ne yor na as tuut mu nekk di sëy, nga naan ay kii dundam ak a neex. Am na ñoo xam ne nii barke Serigne Babacar Sy buñ la waxoon li ñuy dund ci seen sëy, c'est gis leen ci caméra yi rek de, ci télé yi ak ci TikTok bi, ñi jàpp seen jabar naan nii wala seen jëkkër naan nii, man li may dund ah macha Allah fii kay alhamdulilah. Barke Serigne Babacar Sy bu caméra yi tëjoo mbéj na ko tel ku loo xeex la ñuy dundee. Barke Serigne Babacar Sy. Bu leen ñee kenn, bu leen ñee Mouhamed, bu leen ñee benn doomu aadama. Fii ngeen di gis nit ngeen ne ay waay diw mi man ñaari couple yi dama leen a ñee. Ay waay boo xamoon li xew, boo xamoon li xew da nga tëj sa làmmiñ, ñee sa bopp. Bu ñee kenn fii. Da ngay gis Mouhamed mu yor oto bu rafet di dawal, nga ne ay mais Mouhamed mii ñee naa ko de, da nga xam li may dund. Est-ce que xam nga ne ndax am naa banque yi amel naa leen xaalis wala déet? Ah Yàlla baax na nag, wax dëgg Yàlla banque yi moom amelul ma dara foofu moom entre parenthèse la. Ah wallahi lazim, bu leen ñee benn doomu aadama. Merci Yaas, an sa yaay. Bu leen ñee benn doomu aadama. Ndaw si di dund lu métti métti, te li muy dund xam nga waa ji lam doon ko defloo. Nee na ma Mouhamed, est-ce que xam nga waa ji lam ma doon defloo? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma waa ji daal Mouhamed moom daal, ngeen baal ma nag ci wax bi ma koy waxee parce que ni ma ko waxee laay wax. Mu ne ma waa ji daal Mouhamed daf may séyee ginnaaw. Billaahi barki Sëriñ Babacar Sy moo ma ko wax. Mu ne ma waa ji day dem xoolal moom balaa moo excité wu rek, mooy sëriñ bi, balaa mooy sëriñ bi ma takkoon, balaa moo excité wu rek fokk mu takk samay ñaari loxo ah ba pare nag di ma séyee ginnaaw Mouhamed. Ma ne ko dara nekku ci. Barke Sëriñ Babacar Sy. Mu ne ma déggu ma, ma ne ko dara nekku ci. Mu ne ma dara nekku ci. Ma ne ko déet, sa jëkkër la di, sa jëkkër la, yéen ñaar yéen a fa nekk. Man bu ma lay jox conseil ci leneen laa lay jox, waaye jëkkër ak jabar mu sëy la ci ginnaaw ak ca kanam a yem. Takk na say loxo wala takk na sa baat ak loolu moom seen yéen la, sama yoon nekku ci, du ma ci wax. Mu noppi. Ma ne ko ah dëgg laa la wax de, sama jëkkër lii la may def ak daf may sëyee ginnaaw ak lii la, sama yoon nekku ci, sa jëkkër la. Yéen ñaar yéen a bëggante, li ngeen di def seen bopp la, sama yoon nekku ci, du ma ci wax. Waaye xam nga lan laa d'accordut, buy sëy ak yow foofook fii yooyu duma ci wax, sama yoon nekku ci. Mais xam nga fan laay waxee man? Ma ne ko fi may waxee muy fii, dalaa dóor, daf lay dóor ba pare nga ne dalaa dóor, daf la doon dóor ba ngay bëgg dee, boo pare ngeen àndaat. Loolu ñàkk fayda la. Jigéen boo xam ne nii mi ngi dund ci góor boo xam ne yëkkati loxoom teg ko ko, barke Serigne Babacar Sy, benn fan boo defee ci kër bi amoo jom. Na ma ñëpp mere. Sama rakk bu jigéen wala rakk góor wala mag bu jigéen, su ma am kenn kuy sëy ak moom, barke Serigne Babacar Sy, boo ko dóoree naa la fekk fa nga nekk. Barke sa nañ ma tëj ci kaso bi. Dañ la koo may ndax nga di ko dóor wala di ko saaga. Yaay kan? Yaay kan bay dóoree di saaga? Te nag góor jigéen bu nekk, góor jigéen dong ak ku góor bu ñàkk jom mooy jàpp jigéen di ko dóor. Barke Sëñ Babacar Sy. Góor Góor bu ñàkk jom kese mooy jàpp góor, mooy jàpp jigéen, jàpp ko ñu may la ko nga di ko dóor. Ñàkk koo fayda, ñàkk fayda mooy lan? Yow ñu may la jigéen nga war koo defal, dëkkal ko, respecté ko, defal ko loo xam ne nii ay moroomam amuñu ko, siggil ko ci ay moroomam, yóbbu ko fu mu mësta dem, et di ko génnee, di ko tiitaroo, defoo ko lu dul ñuy wax la ko ngay nabb nabbi di dóor di wax maay sa kilifa. Ñàkk jom weesuwul loolu. Loolu laa gëm. Jigéen boo amee doo ko amee da nga koy tiitaroo, defal ko lu ko kenn mësul defal, ba bu génnee ci mbedd mi wala jour ñëw nga ba ko, barke sëñ Babacar Sy, bu sëyee keneen sa xel mi day nekk ci yow. Da heure bu xuloo kooku comme sëy da koy wax waaw, ah diw de moo la tane, ndax diw moom lu mu bon bon tàggoog naa moom waaye daaw moon dóor, wala diw lu mu bon bon daawoon na ma yóbbu fii, da lay respecté ba abadan, ndax la nga ko defal kenn mësu ko ko defal. Muy lan? Muy victoire ci yow. Waaye ñi may la jigéen nga war ko defal yooyu yëpp di ko dóor, yow mi jigéen mi di nangu loolu tamit, yow tamit ku ñàkk jom nga, yow tamit ku ñàkk fayda nga, ndax góor bu la bëggee du la dóor. Sëy dagan na, fase dagan na, boo demee ba bëggatoo ko ba ko loo koy dóoree, ne ko demal. Man de wax, man de barke alxuraanul karim, gis nga samay soxna see nekk ci suuf, bu ma toogee ba xam ne nii su ma ko waxee dara du ko def, bu ma ko teree mu bañ, bu ma ko waxee mu ne du ko def, may dem ba samay loxo de du ko laal. Man nga xam ne ni man sama waay, man sama àddina bi dama koo bëgg, li may dund dafa neex, may jàpp di salte samay loxo di dóor ay doom wala xale, ñukk laa leen fay def, jël sama kër dem sama yoon, bàyyi leen ak kër gi lépp la ma fa am. Xam nga la laa yóbbu? Mooy sama ñaari ordinateur yi ma am nii tim ma, sama téléphone yii ma am, sama oto bi ma jënd, ma bàyyi ko kër gi ak lépp. Boo paree lépp loo xam ne am nañ ko maag moom ci conjoint, ci compte conjoint wala ci lenn, ñi séddoo ko maag moom, ñi dem tribunal ñi séddoo ko maag moom. Du ma ko sonal ci dara. Heure boo xam ne juge bi nee na ma demal gis sa doom, ma dem gis sa doom. Man kenn du ma dugal ci kaso ci ñàkk fayda, bëgg maa yàq sa bopp àdduna. Bëggatuma la dem seeti xale bu baax takkaat ko, barke sëñ Babacar Sy. Sama gëm-gëmu bopp la, sama gëm-gëmu bopp la. Bu la kenn jaral yàq sa àdduna, amul kenn ku ko jar. Dëkk bi, àdduna bi dafa neex. Yow ñi jàpp la, nga jàpp la dóor la, nga naan daf ma doon dóor de Mouhamed, man daf ma doon def lii, dala doon def loolu. Ok, léegi nag bi mu la ko defee, léegi loo def yow? Bi mu la ko defee loo def? Bi mu la ko defee dama lay laaj lu mu la ko defee, nga ne waaw. Après dafa toog sukk sama kanam di ma jéggalu naan ma baal ma ak dootuma la ko defati, yow laa bëgg. Gis nga ñooñu ñoo, gis nga genre góor yooyu am na nuñ koy woowee, wax leen ma ko waaye mooy nuñ koy woowee, mooy narcissique lañ koy woowee wala lan nuñ koy woowee, bind leen ma ko waaye. Genre góor yooyu doomi xaj yi nga xam ne ni dañ lay jàpp, ah dafa psychopathe lañ, waaye du psychopathe sax, am na luy narcissique, xaw ma nuñ koy woowee ci français. Wallahi lazim, mooy genre góor yoo xam ne dañ lay def li lay def lu bon lépp, après toogaat la na baal ma ak bi la, buñ naree jooy sax dañuy jooy. Wallahi lazim, buñ naree jooy sax dañuy jooy naan la waaw xoolal, buñ la soxla, buñ soxlaa ci yow dara dañ lay fen, dañ la fen, dañuy doon nit ku nit ñu infidèle, dañuy doon nit koo xam ne nii nu ñu koy wooyee, lépp lu ñu mën a def pour retirer ci yow xaalis dañ koy def. Dañuy nekk ni ñoo xam ne ñu ñàkk jom la ñu doon, jooy sa kanam sax mën nañ koo def, jooy sa kanam naan la billaay wala télé man kay yow rek la bëgg, fen kese la ñuy def. Yooyu yëpp ñuy def àggu seen xol bi, dañ lay jàpp doo la mën a laa rey ñooñu. Ñooñu nag xam nga lan moo koy faj? Mooy buñ la woowee bul jël. Boo demee ba tàggoog ñoom, xam nga lan moo koy faj? Gis nga genre narcissique yooyu, xam nga lan mooy seen lan mooy solution bi? Mooy bu leen mës a déglu. Boo demee ba séparé ak ñoom, bu leen pervers narcissique, merci beaucoup. Buñ demee ba ñooñu mooy genre góor yooyu, buñ demee ba nga séparé ak ñoom, bul dégg teg ci ñoom téléphone, ndax boo déggee ñoom dañuy lekk sa nopp yi, wax kese la ñuy mën, seen làmmiñ yee neex, dañuy mel ni Mohamed, fen kese la ñuy def. Xam naa ne ku ma dégg may wax day yaakaar ne sama rakk da koo dund wala sama jabar da koo dund, kenn dund ko, sama mag da koo dund, kenn dund ko. Noonu laay waxee. Mohamed looy mer meruma. Sama jabar ji nee na ma Mohamed parfois booy wax ci TikTok bi, sama xarit dañ may laaj ne ma sa jëkkër ji démb dafa mer, ku mu jotee? Man leen da ngeen déggul, jotuma kenn. Noonu laay wax. Mu ne sama jëkkër jotuma kenn de, nii lay waxee. Mu ne sa jëkkër ji man ñemewuma ko. Waaw, mu ne ko ni nga ko gisee noonu, noonu la duwee. Ah, noonu laa duwee, waaye noonu laa tàngee xol. Léegi loolooy dëgg. Tey boo toogee Boo toogee nga gis ne góor mbéj na la, mu mbéj la ba pare yow nga wërbatiku ne ma après daf maa baalu, bi ma baaloo ba pare sax damaa ne naa bàyyi noonu, moo tax it xaw na laa rey, xaw na laa rey de. Loo xam ne moom ngay mujjee njëkk ko da koy gën, loo xam ne da nga koy mujjee njëkk ko da koy gën. Bu la leena ne sëy bi du dem, da nga leena da lay dóor, bi mu la dóoree premier jour nga war a dem sa yoon. Barke Sëriñ Babacar Sy, jigéen bu mu nangu mukk góor teg, góor buy jël sa loxom di ko teg ci jigéen, góor jigéen nga ñàkk nga jom. Boo demee ba góor di la dóor, xoolal bu la ñàkk tax nga toog nee na maa ñàkk, noo aw ma dara, bàyyil ma toog, su ma demee damay torox. Yàllaa yor ñëpp, Yàlla moo yor ñëpp. Demal amal sa fulla ak sa fayda. Góor du la bëgg mukk. Gis nga boo ñàkkee jom góor du la bëgg, boo ñàkkee fayda góor du la bëgg. Nit day am dignité ci boppam, respect ci boppam. Mën ngaa doon xale bu gën a rafet ci àdduna, waaye nga ñàkk jom kenn du la bëgg. Mën ngaa doon jigéen bi gën a ñaaw ci àdduna, nga am sa fulla ak sa fayda, am jom, bëggoo yëfu kenn, ñëpp lay respecté.
Bàjjenam bi ko yóbbu nee na bu kenn yeelu yaayam.
Li ma lay waxal yow, ma wax ci dernière bi, li ma lay waxal mooy nit ku rafet nga, macha Allah, am nga taxawaay, amal sa fulla ak sa fayda. Li nga jaar nii muy sëriñ bi nga xam ne nii dala doon def loolu, jàng ci ba beneen yoon mu bañ laa dal. Góor boo amati bul ko jox dërëm, loo am def ko sa bopp. Kaay ma wax leen ñaari mbir. Gis nga loo am war ko defal góor, defal ko sa bopp. Gis nga ji góor nu mu def ba gis la, am na lu mu gis ci yow. Xaalis la, wala da ngaa rafet, wala da ngaa jongoma mu nekk ak yow. Gis nga bu fekkee ne jongoma boobu nga ko wan, jongoma boobu bu dañee ci yow mu dem bala. Kon jéemal yow ci sa bopp, xaalis boo nar a jox ci góor def ko sa bopp, mu gis la ngay gën a jongoma. Parce que xaalis bi day jeex, te bu jeexee mu bala. Mais jongoma bi nga jongoma mooy xaalis bi ngay def ci yow, yaa ngi gën a jongoma, mu lay gën a bëgg. Wallahi azim, del gën a gis nga boo demee ba am jëkkër, boo amee doom sax gënal defaru. Waaye am doom ne yasar, ku la gis ngay mel ni mburu mu fanaan, neen watt watt ween yi wadd, ngay këlëx këlëx yi mel ni yore ab bopp greffage ñampe, ku la gis ngay yëgër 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 yi amul njariñ. Boo amee doom ngay war gën a mën a defaru sa bopp, ku la xool bëgg la, ku la xool ñu ne ah man de am naa ñaari doom, mais ku ma xool macha Allah, am naa koo xam ne xam naa ko mu ami doom, mais boo ko gisee macha Allah day def day dëgg la. Waaye ami doom ku la gis ngay yëbb yëbbaral ne di yugur yuguri, kenn xamul looy nuroo cam. Jigéen day bëgg boppam, mais ku la gis sa greffage yu xasaw ngay dëppoo, kenn xamul looy nuroo, loolu baaxut. Jigéen day am fulla ak fayda. Boo demee ba am doom teewul nga war a defal sa bopp, gënal defal sa bopp, góor bi di la gën a bëgg, gën a di nga nekk ak yow. Mais góor bu jigéen bu tey boo amee as dara na xaaral ma jox ko xaalis, xaaral ma dem li ma liggéey jox ko, li ngay liggéey da ngay dem ba jox ko nga jeex takk, mu dem takk la ñaareel wala ñetteel ànd ak yow. Looloy dëgg. Kon amal jom, am fulla ak sa fayda. Góor boo am bu ko joxati dërëm, teel la nga yor, teel la nga yor. Góor boo ñëw di ko jaay xaalis day lekk la nga yor, mu ratt la ba nga jeex dem bala fa. Looloy dëgg. Trois deux dernière bi mooy lan? Dernière bi mooy kii nee na dafa am jëkkëram, jëkkër ji mu am tubaab la, tubaab mu dëkk ak moom, rakam moo ko booleeg moom, ndax jëkkër ji tubaab la, da doon liggéey ak jëkkër ji. Bi muy dem bay liggéey jëkkër ji, bi muy demee bi muy liggéey ak rakk ji, mu ne ko man daal damaa bëgg nga may ma benn sénégalaise. Mu xalaat magam ne ko kaay mu présenté la sama mag bu jigéen, mu présenté ko tubaab bi def le tout ba jël magam bu jigéen bi indi ko ci dëkk bi. Bi mu ko indee ci dëkk bi, premier jour ñoom ñaar ñu nekk, waa ji ngeen baal ma nag ci waxin parce que ni ma ko waxee laay wax, waa ji affaire yi du jug, du jug, ngeen baal ma nag. Waa ji nee na waa ji affaire am du jug.
Day nekk ak moom lu ba day nekk ak naa moom def ko bu defee rek waa ji affaire ne Lazare.
Be weyti si ma koy yaay ma koy.
Def na le tout lu mu mënti def, lu mu mënti def ci àdduna, bu demee ba def lu mu bëgg def, waa ji affaire yi ne Lazare.
Ma koy musin ma koy mu yaay ma
Mu jaaxle nag. Waa ji nag am, waa ji nag tiit, am complexe. Mu ne ko non non non, c'est pas grave, c'est rien ça, moi j'ai pas de problème avec ça. Problème la ma daan am du problème, problème la de. Nga ne du problème ci yow, problème la ci yow la de. Bu du problème ci yow, am na leneen loo bëgg. Waaye jigéen bu nekk nga nekk sa jigéen loolu di problème, dëgg la, mën na ñàkk nekk problème, waaye nag moom war naa dem faju yi. 5 ans mu sëy ak moom, nee na 5 ans yooyu mu sëy ak moom, 5 ans yooyu mu sëy ak moom, nee na daal wax dëgg yàlla xaw ma 3 ans yi mu sëy ak moom, nee na wax dëgg yàlla dara. Man mu ne dara. Ma ne ko 3 ans xaw ma 5 ans yoo xam ne da nga sëy ak moom dara. Mu ne ma waaw, saa yu demee ba nekk ak man rek Lazare.
Bu kenn yelu yaayam.
Waa ji dem ba mer, dem nañ bay préparer pour indi, parce que moom am na doom foofu mu nekk ci réewam bi mu nekkoon, amoon na fa doom. Léegi dem na ba nga xam ne nii dafa bëgg ñu doon préparer papier, moom dem na ba am papier, waajee ko ko jox, mu dem ba indi doomam bi nga xam ne nii moo nekkoon ci réew ma, mi ngi koy indiwaat pour indi ko ci dëkk bi. Waajee ko préparer, mais ci diggante bi waa ji dafa mer. Ah waaw, loolu dëgg la. Ah góor dem na ba takk la, tey bu demee ba nekk yow moom léppam doxut, ndax saa yu demee bay taal oto bi day sëqat, du mës oto bi du mës a tàkk. Ah wax dëgg yàlla loolu moom problème la. Cok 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 day cuq bay bëgg dee, mais dara du ñëw, loolu problème la. Léegi nag kooku day am naqar xol. Léegi nag ma ne ko dangaa bëgg ku la conseil? Mu ne ma waaw. Mu ne ma waa ji daal day mer rek. Waaw, nee na ma waa ji day mer rek, dañoo dem ba fi mu toll nii day mer, te saa yu meree rek waa ji da koy wax ne ko waaw man yenn sénégalais yi sax nee nañ ma dañuy toog sax duñ tuddante, yenn sénégalais yi nee nañ ma yéen yenn nit ñi, yenn africains yi nee nañ ma yéen nitu intérêt ngeen, boo leen soxla woon ci ñun lu dul ay papier. Ma ne ko waaw, léegi man nga léegi da ngaa bëgg ma conseil la? Mu ne ma waaw. Ma ne ko am nga problème de? Mu ne ma loolu du problème. Ma ne ko problème la, xaaral xaaral ma wax la. Koo xam ne bu taalee oto bi, oto bi di saqat du tàkk. Mu ne ma waaw. Te yow toog nga 3 ans yoo xam ne nii nga ne sëyoo ak moom, kooku naqaru xol lay am, ndax bi mu lay indi am na lu tax moo indi la. Waaye yow tamit yow bi nga demee ba sëy ak moom, dem nga ba nga xam ne nii waa ji moom bu sëq moom day sëqat, waaye bu sëqatee ak lu mu mënti doon oto bi day cuq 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 waaye du tàkk, nga d'accord ci. Problème bu mag la. Waaw, problème bu mag a ngi noonu. Barke sëñ Babacar Sy. Nga ne du problème, kon lenn mooy mën a nekk mooy bëggoo. Ah sama xalaatu bopp mooy ko mooy bëggoo de. Te tamit mën nga koo bëgg tamit, loolu dal ko amul problème, mais ndax yéen a ngi ciy wut solution, ndax yéen a ngi def dara? Mu ne ma sax benn benn yoon laa ci waxtaan ak sama mag bu góor, moom xolam da cee tàng, ma bàyyi ko. Ah waaye moom doom am na ñu bari ñu fi nekk de, moom wax dëgg yàlla moom mu ne ma boole nañ ma ak benn sëriñ. Ma ne ko dañuy bàyyi sëriñ. Ma ne ko déglu ma bu baax li ma lay wax, bàyyi sëriñ de, sëriñ yi dañuy fen rek, jox ma jox ma rek la ñuy wax. Te mun heure buñ déggee tubaab bi lii moo ko dal, xol bi da ciy sedd. Sëriñ si moom tegal leen à côté, ñu ci bari, wax ma ñëpp nag, mais am na ñoo xam ne jël leen ma ngeen tegal leen ma ci à côté, parce que buñ déggee tubaab, gis nga am na sëriñ yoo xam ne ngeen baal ma, du ñëpp, mais am na ñoo xam ne ni fen kese la ñuy def. Man dama doon ànd ak ay mbër, Balla Gaye benn, Omar Sakho, xam.
Xam nga ci TikTok laay waxee. Omar Sakho muy nit ku baax, sama nit la woon. Modou sama rakk la. Papa suma xarit la, suma xarit la, suma lépp la. Kon damay ànd ak ay, dama doon ànd ak ay mbër xam wàllu sëriñ si duñ dara, ñu ci bari ci ñoom. Yow nit koo xam ne nii boo demee fa nga yow fi nga dëkk yow moo gën fi mu dëkk. Yow la nga yor la soxla moom amu ko. Oto ba ngay dawal dawalu ko. Lam la mën a wax ne la kaay ma defal la nga am lu bari, bu ko mënoon defal ko boppam. Man loolu laa gëm, sama xalaatu bopp la.